Bëri et dafay baax ngay jokkoo ñoom, comme ça ñu lay mën a orienter également dans le bon sens. En tout cas di ko gërëm, di jaajëfal bu baax ñi nga xam ne mooy njaboot gi. Su weesoo nag, je pense dañuy nuyu Abdou Nguer, xaw ma ndax dañu si ñëwaat ou bien après ñu bàyyi ko noonu.
Mu ngi noonu, les cinq, nee naa leen les 5 minutes d'Abdou Nguer la.
Waaw.
Moom kay ku bu la ci neex, ku ci neex nag booy nuyoo nga jàllale ko, boo la neexee nga bàyyi ba ñuy tem, yow yaa xam, mais daal moom am na waxtu boo xamante ne daal ku nekk am na cër bu mu koy nuyoo.
Kon ma jox Abdou, ma jox Modou Fall, ma passe ko Modou Fall.
Mu nga passe ko Modou mu zongale.
En attendant may ñëw.
Alors En attendant ngay ñëw, Modou, ziar nañ la yow itam bu baax a baax ah.
Maa ngi lay delloo ziar Fatima, di nuyu monsieur Diop. Maa ngi nuyu monsieur Diop, di ko yóbbante nuyoo waa biti.
Mu ngi lay fay bu baax a baax.
Ñaari dem na, ñaari yëpp Abdou Nguer moo ko yóbbante. Benn bi ci ñëwaat man la, bu ci ñëwaat ci biir rek, ci biir waxtaan bi rek man la. Di ziar yi mboolem koo xam ne yaa ngi ñuy teewlu, Alassane Balde, di ziar président Lamine Guèye. Fatima, maa ngi lay delloo sa wàccuwaay. Fatima, yéen waru leen am jour repos. Journaliste warul am benn jour ba muy noppalu. Journaliste, médecin ak militaire, tous les jours daa war a nekk sur le terrain. Moo tax alhamdulilah bi ngeen ko xamee ne ci.
Waaw.
Pour le moment am na ñoo xam ñu ne ca kër ya dañ naan nañu seetaan seen TV pour ñu xam li xew. Am ñoo xam dañ naan nañ déglu Zik FM Pour ñu xam li xew.
ñu xam lu xew.
Kooku nag bu fekkee da ngaa dem toogandoog moom ca kër ga, du xam li xew.
Te muy dëgg.
Moo taxit de malgré nous dañuy jug, muy neex nga jug, mu naqari nga jug, daal di jug ñëw def liggéey bi.
Bu dee armée bi moom, ku ne xam na ni dimanche sax duñ ko am, ndax nit ñi chaque jour dañuy soxla ku yor seen kaaraange. Bu dee ñu yor suñu wér-gi-yaram tamit, nit ñi chaque jour dañuy tawat. Kon ñett ñooñu moom, comme li Alassane Balde wax, bu fekkente ni dañuy wax patriote, ñooñu ñooy patriote pire yi. Mais ñaan rek Yàlla sàmm leen, aar leen, ndax nag fi mu toll nii réew mi sàmm fi jafe na, rawatina ci côté journaliste yi. Kenn ëpp leen problème, yéen a gën a sonn, waaye yéen la nguur gi gën a teg bët, yéen la gën a fat, yéen la gën a sonal, yéen it la gën a contre. Ndax dëgg la, yéen a waxoon ba mu ñëw, waaye daa jàpp ne it yéen a waxaat ba yéen ay waxaat ba mu dem. Te yéen seen métier wax dongu la.
Daa teel di.
Waaw.
Daa teel di.
Yéen seen métier bu ci wax jeexee amatu leen leneen.
Waaw, loolu de am na.
Li coole di bari bari, micro bi ngeen am ak big bi.
Big bi kese.
Léegi nag ñaar yooyu bu ñu demee ba nangalu tuñ leen ko, day mel ni géwél bi nga ni ko doo foor sam dënd, mbaa sëfoor bi nga ni ko doo dawal sa wata. Su boobaa na lànk lànk leen, bu leen kenn teree wax, bu leen kenn teree bind. Da ngeen war di wax, war di bind. Politicien bi daa war def politique am.
Kese.
Forcément. Nu mu lijjantee bañ votel ko mu def ko, nu mu lijjantee ba liggéeyal population bi ko tal moo xam. Waaye journaliste bi dafa war a def métier am, def liggéeyam ak lu mën a xew, pression bu ñu ko mën a teg, tëkku guñ ko mën di tëkku, saboté guñ ko mën di saboté, saaga guñ ko mën di saaga, na taxaw def liggéeyam, parce que tout simplement missionnaire la. Noonu laay profité nuyu alxalifatul am taifatul muridiyya, sëñ Muntaxa Mbakke Bachir, ñaanal ko mu yàgg fi te wér, sëriñ Mbaye Sy Mansour, sëriñ Mahi Niass, ak ki nga xam ne mooy suñu soppe ba sëriñ Abdou Lahad Jaxate, Baye Cheikh Jaxate mooy doomam di suma sëriñ, sëriñ Basiru Mbakke Xaadim Awa Ba, gaynde guy mbind googu, maa ngi koy ziar bu baax. Di wax ne nag suma xel dem ci kaso yi. Su ma nee kaso bi rek Fatima day gàtt. Kaso yi nañu àtte ñu ñu fàtte. Kaso yi ñett fa nekk: ki ñu tooñ, ki tooñ ak ki juum dem fa. Sama xel daj Ablaye Ndiaye mi nga xam ne dugaluñu wuñ ko lenn lu dul da ngaa yor communication Farba Ngom, bu ñu la bàyyee ci biti da ngay indi polémique te dañoo bëgg a jaay doole Farba, moo tax ñu jàpp la. Beneen bi gën a terre à terre nag mooy jàpp suñu collègue de suñu xarit Abdou Nguer. Abdou Nguer ba tey boo laajee nit ñi koo ci dajeel na ko lu ñu jàppee Abdou Nguer, xamu ko. Abdou Nguer mi ñu téye ci boppam xamut luñ ko jàppee, mais ñu ko téye it xamuñu luñ ko jàppee. Len rek daal moo am, mooy Abdou Nguer bokk na ci ñuy toog ci télé yi di yee ñi ñu nax, comme ni ko waxkat yépp di defee, comme ni ko chroniqueur yépp di defee, comme ni ko journaliste yépp di defee, comme ni ko nit sénégalais pire yépp di defee. Ñu ne bu Abdou Nguer daf ñuy déranger, kon nañ ko jàpp dugal ko kaso. Mais nag Alassane, dugal Abdou Nguer kaso, man am naa ci ay njàngat yu bari. Abdou Nguer bi ñu ko dugalee kaso ba tey, dafa mel ni dañoo commencé waat tijjilaat ko beneen bunt boo xam ne moom la ñuy defarewaat ay mbiri àddunaam. Parce que ni ko coow toppee woon ci bitti, noonu la ko coow toppee ci biir prison bi. Kenn ku ci nekk bëgg ngaa dem gisanteeg Abdou Nguer. Ñi ñu jàpp ñëpp, ku ci nekk da ngay laaj chambre bu mu nekk ci biir. Waxuma ñiy def visite génne ci kër yi dem ci prison bi de. Ñi nekk ak moom ci prison yi te bokk ñoo moom ay chambre, ñoom ñooy laajte fu mu nekk pour dem gisante ak moom. Beneen bi ci des, am ñoo xam dañoo volontaire na ñoom ñi ngi ci bitti, rawat na waa bitim réew. Maa ngi leen di ziar bu baax, di leen jaajëfal.
Ne ñoom dañ koy tijjil cagnotte boo xam ne kenn santu leen ko, mais ñoom ñoo am seen engagement bopp, gëm ni Abdou Nguer ku sénégalais yi war a taxaw la, ku ñu war a jàppale la, te ku ñu war a taxaw ci wetam la. Parce que kimtaan gi Yàlla wane ci Abdou Nguer mooy comme ni ko Sonko waxee, mooy amul diplôme. Amul diplôme, waaye ñett ñëpp ko mën a déglu. Ki am diplôme mën na koo déglu, ki ut diplôme te amu ko mën na koo déglu, ki mësta ut diplôme mën na koo déglu. Ki ko am mën na koo déglu, ki ko ut te amu ko mën na koo déglu, ki ko musta ut mën na koo déglu. Loolu nag kii maanu Yàlla la ci doomu aadama. Moo tax Ousmane Sonko bu jàppee ni effacé wala supprimer wala dugal nit ñi kaso mooy tax nit ñi noppi wala mooy tax mu am li mu bëgg, déedéet, nax na boppam. Dugal Abdou Nguer kaso, bu doon boo dugalee Abdou Nguer kaso jafe-jafe sénégalais yi wàññiku, day jaral Abdou Nguer moom bala nga koo dugal kaso mu dem tëddal boppam, ndax ku bëgg Sénégal la, ku bëgg am ndam la, ku bëgg it sénégalais yi nekk ci afi la. Waaye dugal Abdou Nguer kaso, dugal waa APR kaso, dugal chroniqueur yi kaso, supprimer leen, day gën a indi problème Sénégal, waaye du régler problème mu Sénégal. Problème mu Sénégal xam-xam moo koy régler, ak mën moo koy régler, bëgg moo koy régler, volontaire moo koy régler, jëf te bañ a wax moo koy régler. Benn waaye dane benn boroom xam-xam dama ko mas a dégg mu wax lu am solo, mu ne aaday ut teraanga mooy dem liggéeyi ji. Aaday ut teraanga mu ne mooy dem liggéeyi ji. Aaday ut àjjana mooy dem jaamu Yàlla. Mu ne aaday avancement mooy jëf te bañ a wax. Kon Sonko ci liñ lay woo mooy jëf te wàññi wax ji. Bu fekkonte ni jëf ji rëy na, sa wax du bari, ndax doo am jotam, doo xam sax lu xew ci télé. Li nga ne woon nag doo seetaan télé, doo seetaan, doo déglu rajo, doo seetaan internet. Wan nga ne ni guddeeg bëccëg suba ngoon yaa ngi ci internet bi, yaa ngi ci télé bi. Abdou Nguer dafa war a génn kaso, deful dara ci kaso bi.
Jërëjëf Modou Fall. Alors président, maa ngi lay nuyu yow itam.
Waaw, maa ngi lay fay Fatima, di nuyu sama gars yi. Alassane ak Modou Fall. Di nuyu ñëpp ñu ñuy seetaan, rawatina ñi nga xam ne Alassane mu ngi koy wax léegi. Ay nit yu wérul lañu. Souvent bu dee da nga am feebar, mënatoo génn, nekkoon borom activité, da ngay toog ci biir rek, après télé bi ngay am. Souvent nag voilà, dañuy nekk ci émission yi, bii moom rawatina ci. Parce que man damay am retour yu bari, ay mag ñu bari ñoo xam ne dañ koy seetaan. Li Alassane naan gardien du temple maa yëy, parce que nag soo xamee ni ay mag dañ lay seetaan, ay borom xam-xam, ay nitu valeur.
Nitu valeur,
am na loo xam ne waru la. Lu mu am am feneen warta am fii. Parce que ñi ñuy seetaan a tax. Par respect pour ces gens-là, et je pense que aussi en homme civilisé aussi on peut discuter, avoir des idées divergentes, contradictions et tout, mais dans les règles de l'art. Parce que loolu la aussi. Parce que loolu mooy charme bi. Parce que moom unanimisme sax daa baaxul ci dara. Progrès sax li koy indi mooy divergence wala ay actes yu ay attitudes yu contradictoires. Donc loolu moom, loolu gis nañ ne loolu njëriñ mën na cee génn. Leneen li nag sunu waa ji la, sunu waa ji nag mooy Abdou Nguer. Wax dëgg Yàlla ñu ngi koy duñ ko mus a fàtte, parce que aussi nit ku baax la. Xam nga Abdou Nguer tamit ñenn ñi ni ñu koy présenté du dëgg. Kenn mësul mën a génn vidéo Abdou Nguer mu saaga wala mu wax lu ñaaw. Man de mosuma ko gis. Ku ko gis nag na nga ko génne. Donc nit la, dina wax ay waxam, mais dina yar nañ ko ba nga xam ne wax yi dina ko wodd. Donc je pense que côté boobu moom ñu koy seet nekku fa. Leneen li mooy li ko teg fee tamit teguwul fenn, te li ko teg fee bàyyiwu fi kenn, wax dëgg Yàlla. Donc gisuñu lenn lenn luñ ko mën a reprocher ba làq ko jant bi, yóbbu ko instruction boo xam ne mën na fa def 6 weer wala 3 weer. C'est comme si c'est fait à dessein, mais bon, de toute façon li ma wax rek, conscience moom kenn mënu koo tëj. Te nag Abdou Nguer boo xoolee li biñ ko tëjee nii sax, man de bi Abdou Nguer daan ñëw émission ak yooyu, yenn saa yi ay nit laaj ma ko, mais bañ ko tëjee léegi li ma laaj ay numéro Abdou Nguer ak ay kiyam ak ñaan dañuy wuti ay Ay permis ak yooyu, il faut surveiller sax du côté des demandes de permis pour voir Abdou Nguer, parce que yenn saa yi nga jàpp nit yaakaar ne da nga koy boo ko jàppee da nga koy museler, fekk yaa ngi ubbi ay bunt yoo xam ne xamoo ko sax.
permis.
Donc vraiment ñu ngi koy masawu surtout sa petite fille. Souvent je pense à elle, à sa maman également. Parce que affaire bi souvent ñi ñuy jàpp mën nañ ko dékku en fait. Parce que ñooñu bu ñu xamee ne defuñu dara, loolu da leen di dimbali. Lu affaire bi metti metti, ñoom dinañ ko dékku, xam ne léegi mu jeex. Mais ci fi muy gën a méttee, c'est ta famille, sa yaay, sa papa, sa soxna, sa doom boo xam ne du la gisati. Donc man souvent ñooñu lay xalaat bu ñu jàppee nit. Maa ngi ciy profité aussi di nuyuwaale bu baax a baax Lat Diop.
Mi nga xam ne aussi nit ku baax la, ñu amoon ay rapport xamante ci sport bi aussi. Donc ñu ngi koy xalaat bu baax a baax ak ñi fa nekk ñëpp, di ñaan Yàlla vraiment mu féexal.